Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi, mbokki Sénégal, seen xarit, seen soppe Makhtar Taalif Vision moo jàkkaarloo ak yéen ci seen kër gi di Matar Pro, waaye ci seen émission bii di Géeju Mbëggeel. Mbokk yi, keroog waxtaane nan lan mooy mbëggeel. Bi ñu ko weesoo, waxtaane nan naka la ñuy bëggee. Waaye tey ci li ñuy waxtaan mooy relation bi nga xamante ni am na nag, naka la ñu koy dundee, maanaam diggante bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu am, naka ngeen ko war a dundee ba ngeen mën a avancer ba alxayri am ci seen diggante. Mbokk yi, diggante li koy dundal, li ci jiitu mooy bëggante te Yàlla tax, mooy bëgg nit ki te Yàlla rekk tax. Li ci topp mooy ngeen di waxante dëgg. Lu am solo ngoog ci diggante. Mbokk yi, bari na ñoo xamante ni tey seeni relation du yàgg, parce que képp koo xamante ni ñu ngi koy wax ak mbëggeel wala ñu accepteel ko mbëggeel, la ñu koy wax dafa am leneen lu ca rax lu dul dëgg. Te dëgg dafa am solo ci diggante lool. Mbokk yi, kenn ku ci nekk xam na mitit bi nekk ci ñu ñëw wax la lu dul dëgg. Soo demee ba xam ni lii ñu la doon wax du dëgg, ni muy naqaree ci sa xol ak ni muy mettee. Kon kenn ku ci nekk rek war ngaa fexe ba góorgóorlu ba yow tout le temps ngay wax nit ki dëgg. Dëgg nag dañ koy yaree nit, nit ki tàmm ko di ko dund, mais am na nit ki nu muy tàmmee wax lu dul dëgg rek, ci lépp lu mu dugg rek da cay feeñ. Te mbokk yi, relation bokk na ci li koy dundal dëgg mooy di waxante dëgg. Yow sama jigéen, bépp góor boo xamante ni yéen a ngi dund relation, lépp loo ciy dund ak moom dee ko wax dëgg. Moom tamit lépp lu muy dund ak yow di la wax dëgg. Mais naxante su amee rek, problème day daal di am. Te li waral lépp ñàkk a wax dëgg gi ak naxante gi, dara génnu ci mooy ñàkk confiance bi am ci diggante yi léegi. Dama laa bëgg lool te Yàlla tax, moom it ma accepté la ni la maa la raw te Yàlla tax. Waaye kenn ku ci nekk ci yéen ñaar amul confiance ci sa moroom. Boobu diggante nañ ko tas. Boobu diggante jërul muy avancer, parce que confiance bu amul ci diggante rek, waroo day daal di am, ñàkk a wax dëgg day daal di tàbbi. Te loolu moo bari lool ci jamono ji. Kenn ku ci nekk yaa ngi naan sa moroom li mu lay wax du dëgg. Day àgg sax ba ci biir sëy yi. Àggagun ci sëy yi, waaye ñàkk confiance bi dina àgg ba ci biir sëy yi. Di nga gis ko am te ne day takk soxnaam sax du am ci moom confiance. Chaque jour mu koy njortal lu ñaaw, te loolu bokk na ci li gën a mën a yàq diggante. Nga gis tamit jigéen joom te ne noonu lay mel ci borom këram, chaque jour di ko njortal lu ñaaw, te loolu bokk na ci li gën a yàq diggante. Waaye àggagun fa, suñu fa àggee dinañ ci gën a développé. Waaye ñoo ngi ci diggante relation bi nga xamante ni yéen a ngi koy doxal te sëy amagul ci seen diggante, maanaam labat. Ndax foofu lépp loo xamante ni rek dund ngeen ko fa, su ngeen àggee ci seen néegu sëy, loolu ngeen di continuer. Kon bokk na ci li ëpp solo mooy su ngeen fay dund, ngeen dund fa dëgg, di waxante dëgg, ku ci nekk tàmmal ko sa moroom. Kon mbokk yi, dëgg lu am solo la ci diggante. Confiance tamit boobu ñu wax tamit dikkaat ñëw di troisième position, am solo lool ci diggante, parce que nit ki soo ko wóoloo rek, lépp loo xamante ne wax na la ko rek, da nga koy jàppee dëgg. Waaye soo ko wóoluwul, ak lu mu dëggu dëggu dëggu, lu mu la waxit ay neen rek nga koy jàppee. Kon nag kenn ku ci nekk danga war a am confiance ci sa moroom. Kon confiance boobu lu am solo la tamit ci diggante. Waaye mbokk yi, ay nit bu ñuy bëggante tamit, faw yërmande am ci seen diggante, yërëmante. Yow sama jigéen, ki nga xamante ni yaa ngi bëggante ak moom góor la, te góor mooy sa papa. Am nga frère boo xamante ni góor la, te li nga fas yéene dund ak ki nga xamante ni mu ngi lay bëgg nii, war nga ko bañ a yéene sa frère, parce que tamit moom day génn bëggante ak keneen.
Kon lépp loo xamante ni yaa ngi koy dund ak nit, yow sama jigéen, di ko dund ak góor, na doon lu dëggu, bul ko nax, bul jël intention mbaraan. Li gën a bon ci jigéen mu ngi noonu. Ni diw yow la, yow laa bëgg, wax ko kàddu yu neex yoo xamante ni mu ngi dundal xolam. Kooku bu fekkee nitu dëgg la ba pare am ci yow confiance, loolu lay jàpp. Nga dem wax ko keneen, wax ko keneen, wax ko keneen, dara gënu koo ñaaw. Su ko defee kenn ku ci nekk am confiance ci yow, waaye jàpp ne li ngay wax dëgg la, waaye yow ci sa bopp nga xam ni lii ngay wax dara du ci dëgg, ay narkase la. Kenn ku ci nekk war ngaa am kersa googu, war ngaa rus loolu. Ba ci yow góor, lii war nga ko rus tamit, def ko ak jigéen, di ko gëmal loo xamante ni du dëgg, gëmoo ko. Kon diggante li koy doxal bokk na ci mooy kenn ku ci nekk am yërmande ci moroomam. Yërmande bi nag bokk na ci mooy lépp loo xamante ni nar nga koo teg te mu leer ni la lii diis na, soo ko tegee dina mitti ci moom, waaye nag lu mu mitti mitti dina ko uti ngir mbëggeel gi mu am ci yow. Loolu war nga kaa jomba teg ki nga xamante ni moom ngay bëgganteel. Mbokk yi, émission bi thème bi jeexagul, waaye temps bi moo jeex, waaye incha Allahu rabbi dañ ciy dellu siwaat ñu continuer ci incha Allah. Comme niñ leen ko doon waxee rek, seeni commentaire bind leen ko, lépp lu ngeen bëgg ñu waxtaane ko ci mbëggeel, incha Allah dinañ ko waxtaane. Numéro WhatsApp bi mu ngi noonu, na ngeen ko jël ci suufu écran bi di déggante ak ñun. Bépp solution bu ngeen bëgg ci seen diggante, dinañ leen ci indil ay solution incha Allah. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen jotaay. Jaa ngeen jëf.